Gan bi nga xam ni mi ngi wuyoo ci turu Abdoulaye Dièye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar.
Da nga yëngu ci wàllu politique ca Thiès, bokk wala bokk jiite mouvement Siggi Jot Na. Sababu waxtaan bi nga xam ne war nañ ko seq ak yow maak El Hadj Ndiogou Diène mi ngi aju ci ñëwuk Macky Sall foofa, war fa inauguré as bërëb bu ñuy jàngee. Dégg nañ politiciens yi ànd ak moom di fagaru ngir tertu ko, ñi àndul ak moom itam di wagasu ngir fexe nu ñu wane seen ñàkk ànd ak moom. Yow, foo ci féete ci ñi ànd ak Macky Sall, non?
Waaw, gannaaw mu leen nuyoo, nuyu auditeurs yi nga xamante ni ñooy déglu RFM, mais également nuyu waa Thiès. Comme ni nga ko waxee, Ablaye Dièye di acteur politique nekk Thiès, nekk ci mouvance présidentielle. Donc comme ni nga ko xamee rek, tey le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, dafa war a ñëw Thiès. Donc tey ñun ñu jàpp ni war nañ ko teeru teeru bu am solo, ndaxte li muy ñëw di ko def si, dañu jàpp ni ay réalisation yoo xamante ni def na ko, te it bépp waa Thiès waa war na génn teeru ko, lalal ko tapis rouge, ndax mu ñëw de inaugurer ISEP bi nga xamante ni moo nekk bërëb boo xamante ni dañ fay tàggat ay ndaw yoo xamante ni dinañ am ay métiers.
Waaw, loolu jar na président du sol dàllam di dema.
Ah waaw, xam nga it nit moom boo deful loo xamante ni nit ñi dañ cee war a gis seen bopp, parce que tey le président de la République dafa teg ay programme, te programme yi mu teg da say jiital ndaw ñi, parce que gis nañ ni récemment le président Macky Sall dafa jox ndaw ñi nopp, ne leen kat dinaa leen jàppale ci wàllu formation, mais également ci wàllu emploi. Donc tey bu fekkee ni moom loolu dafa bokk ci politique am, mooy créer ay institutions, créer ay instituts du moins, mais également créer ay universités yoo xamante ni ndaw ñi dinañ ci mën a dugg pour am ay formation. Et je pense que ni loolu c'est une réalisation de taille. Donc doo jël alal ju bari avec dëkk bi ni nga xamante ni am na yeneen, am na ay priorité yu bari, te priorité boobu dama jàpp ni tey institution, institut bi mu teg.
Buñ la déggee rek xam ni yow ak Macky mi ngi àndal wax rek dara gisaguñ ko. Gone yi ñu war a jox xëy ba léegi xëy yi gisaguñ ci dara.
Waaw, xam naa peut-être ma loolu yéen a koy xalaatee noonu, mais tey ku ñëw Thiès xam nga ni le président Macky Sall am na ay programme yu bëri yoo xamante ni teg na ko ngir ndaw ñi.
Thiès tampi.
Ñu nekk Thiès, non, Thiès tampi. Xam nga it nit ñi moom kenn mënu leen a teree wax, ndaxte ñi nga xamante ni tey lu président gas ñu suul, te sax amaana moom li muy gas kenn mënu koo suul, ndax li muy def dafa leer nañ.
Ñëpp ñu ngi koy gis. Wax ñoom dawal Jakarta rek mooy seen métier, amuñu beneen xëy lu ñu dawal Jakarta ci.
Waaw.
Rek mooy seen liggéey.
Dégg nañ leen nee Jakarta Café Touba.
Waaw, xam nga moom dëkk moom loolu fépp la am, mais tey.
Jàpp sëñ bi wax ñu lu Wax ñu lu Macky def Thiès nag.
nañ ni. Waaw, voilà, moo taxoon ma bëgg nga bàyyi ma développé tuuti, wax la li Macky Sall di sunu président def Thiès, parce que tey rek fitna bi mooy ISEP. Tey teg na université boo xamante ni tey ndaw ñi ñu ngi leen di jàppale ci formation métier, parce que tey dama jàpp ni ndaw balaa ñu koy wutal liggéey dafa war a am métier, parce que ISEP bi sax li ci gën a am solo mooy formation au métier du rail, parce que ku xam Thiès xam ko ni dëkku chemin de fer la, te it am na ay formation yoo xamante ni ñu ngi koy tàggat ndaw ñi pour que bu ñu génnee mën a liggéey ci chemin de fer bi nga xamante ni tey.
Chemin de fer dafa dee Thiès carrément, il faut Il faut le reconnaître.
voilà. Voilà, dafa dee, mais jàpp nañ ni même instant bi ñu ngi ci relance bi, parce que boo xoolee fan yi rek am na ay Canadiens yi nga xamante ni ñëw nañ pour di waajalaat defaat la relance des chemins de fer.
Caaxaan yi moo bëri ba Macky Sall faloo ba léegi, léegi mu mat 10 at damay relancer saxaar gi. Ba mu faloo ba léegi ñi ngi koy dégg, dara amu ci ba léegi.
Waaw, xam nga wàllu chemin de fer dafa nekk loo xamante ni c'est inter état. Donc tey dafa laal Ñun waa Sénégal, laal aussi si yeneen dëkk yi, ku si mel ni Mali. Mais tey ku gis axe Dakar Kidira ba Mali, ñu ngi waaj a réfectionné waat raay yi. Donc loo gis rek nag dafa am délai, dafa am temps, mais jàpp nañ ni tey li waa Thiès gën a bëgg, le président de la République Macky Sall mu ngi siy dox dox bu am solo, mooy la relance des chemins de fer. Te sax li gën a firnde loolu mooy tey les ex temporaires yi nga xamante ni tey ñoo nekkoon chemin de fer. Seen vieille
Xam nga dañ laa laaj lu Macky def Thiès, waaye li moo fi dara.
Waaw, mais xam nga su ma demee bay lim nga dagg ma. Donc.
Lu mu def laa wax.
Li may wax.
Yow ay relance chemin de fer ngay wax. Nga xam ni ba mu ko xàccee ba léegi dooragut. Loolu nga fi limagum.
Voilà.
Ak li muy inauguré tey, école soosu ñu jàngee, bërëb su ndaw soosu ñuy jàngee.
Jërëjëf.
Tudd ISEP.
Waa kay.
Ak lan ak lan?
Waaw, moom.
Lu soxal dundinu askan wi, lu jëmale waa Kees kanam. Lu ñu xam dañ koy sant ci seen poos.
Moo tax ma lay wax ni tey boo xoolee Thiès si wàllu financement, surtout DER bi nga xamante ni tey le président Macky Sall indi na ko Thiès, ndaw ñi ñu si bëri tey am nañ, bénéficier nañ si projet DER bi, parce que tey ñun ñi nekk ay acteurs di saafonteeg ndaw ñi, di saafonteeg jigéen ñi, tey ñu si bëri tey am na ay projet yoo xamante ni bénéficier nañ ko si DER bi. Et je pense que ni rek loolu ay réalisation yu am solo la ci Thiès. Mais aussi gis nañ wàllu Promovilles, parce que tey ku gis Thiès xam ni kat am na ay xar-xar kanam bu bees, parce que am na si wàllu Promovilles bi am na ay réalisation yu am solo yoo xamante ni le président Macky Sall def na ko.
Yow ku la dégg dafa mel ni da nga bëgg wax ne Thiès gongo, alors que jafe-jafe yi bëri nañ. Yow tey jii yan jafe-jafe la waa Thiès di xaare Macky Sall tey? Lan mooy jafe-jafe yi?
Waaw, kenn mënul wax ni lépp sotti na, parce que aussi nguur da ngay teg ay jalons, tey nga defar, suba nga yokk. Mais ñu ngi wax ni rek waa Thiès tey gis nañ ni am na ay changements yoo xamante ni am na depuis que le président Macky Sall.
Benn changement amu fi.
Benn.
Ñun dañuy dem Thiès nag.
Waaw.
Wala ñu fay romb di dem.
Waaw, mais.
Benn changement am fa. Chantier Thiès yi laay wàdd yàgg yi Idrissa Seck yi nga xam ne sax yeggut. Képp lañ mën a jàpp ci at yi weesu loo xam ni ak yees yees la ca Kees.
Waaw, mais xam nga bu ngeen waxee chantier yi yeggul, da ngeen may wax yan chantier moo yeggul, parce que tey état continuité la, parce que je pense que ni les chantiers de Thiès ya nga xamante ni moom lañ dafa tegoon, tey bi président Macky Sall ñëwee dafa teg ay programme yu bees yu si mel ni Promovilles. Tey am na ay lu bëri loo xamante ni tey def nañ ko fa si wàllu infrastructure. Mais également li gën a am solo mooy jafe-jafe yi nga xamante ni askan bi amoon nañ ko Thiès, mooy wàllum ndox. Tey je pense que ni tey kenn du ñëw ci Thiès nekkat waa Thiès am nañ manquement ci ndox, parce que depuis ba ñu tegee le projet KMS 3, donc gis na ni Thiès amatuñu problème ndox. Mais nag dëkk nag lépp rek mënul xëy xëy ndoo sotti.
Léegi yan mooy problème yi ñu war a saafara?
Waaw, man li ma jàpp rek mooy comme ni ngeen ko waxee léegi, mooy wàllu ndaw ñi, parce que man sama politique dama ko axé ci sensibiliser la jeunesse. Ñun dañ jàpp ni aussi war nañ fa gën a cëmmal ndaw ñi ñu am liggéey. Donc nag loolu ñu ngi lancer un appel au président de la République ñu gaaw si la relance des chemins de fer, parce que chemin de fer bu taxawee rek, Thiès ndaw yëpp dinañ mën a am si lu ñu jàpp. Mais aussi am na ay usines yoo xamante ne amoon na ay jafe-jafe. Donc nag usines yooyu, ku si mel ni NSTS, ñu ngi ñaanaat aussi le président de la République ñu jéem ko ubbiwaat, ndaxte loolu moo mën a absorber le problème de l'emploi à Thiès. Et tey li aussi li gën a am solo mooy Thiès am na dal, parce que aussi ku gis la situation politique à Thiès, Thiès dañu yàgg a xeex.
Mais justement Boo bi ngay sa lim sànq yees yees, mënoon nga lim justement jëflante politique bi nga xam ni Macky Sall seq na ko kii Idrissa Seck mi ko fekki léegi gannaaw seen i jàmmarloo ay at ca mburoog soow mañ cay tudd.
dañuy yàgg.
Xam naa ñoom rek a koy naan, waa Thiès a ngi toog di tonk di xaar.
Waaw, xam nga loolu, ñun dañuy jàpp ni avantage la ci askan wi, parce que Thiès, ku ko mës a xam, xam ni dañoo yàgg xeex nguur.
Avantage.
Waaw, parce que dama jàpp ni tey. Dama jàpp ni tey le président Idrissa Seck dafa am benn taxawaay boo xamante ni da koo am Thiès. Waa Thiès jox ko bopp, waa Thiès di ko déglu. Donc tey moom su bàyyee ay bëgg-bëggam yëpp, nekkat li ko ñor mooy Sénégal bu développé, Sénégal boo xamante ni war na si mën a jàpp ndaxte Sénégal mën a jëm kanam. Donc
loolu Idrissa Seck bokkee ci nguur gi, fekk nguur gi léegi, kuy xeexal waa Thiès léegi? Kan moo leen di xeexal?
Non, non, non. Je
parce que nee nga sànq dañoo yàgg xeex. Léegi bu ñu Idrissa Seck fekkee Macky Sall, ku leen di xeexal léegi?
Faaw mu wax ñu ñoom yi di mi fekki Macky, ana lu mu jural askan wi ci yokkute? Loolu kay faaw mu wax ñu ko.
Waaw, li muy jural askan wi d'abord mooy stabilité. Mooy tey am nañ jàmm, booloon ñeen dëkk benn ba tey. Li si gën a am solo mooy pôle emploi bi nga xamante
ni tey. Jën jàmm ngay wax, xanaa weeru mars amul woon li xew fii ba ay bakkan rot fi.
Voilà, moo tax nag nga war a xam ni keroog li fi xewoon si weeru mars, Thiès kenn déggu ko ci. Ndaxte léegi waa Thiès, la jeunesse dañu def prise de conscience, xam ni xeex taxul dëkk jëm kanam. Ñun Thiès, nous sommes une jeunesse boo xamante ni kenn du ñu manipuler, ndax tey ñëpp booloon nañ xam ni li ñu ñor mooy ñu développer suñu lëkk dëkk d'une manière boo xam ñëpp a siy jàpp. Moo tax événement yi fi amoon mars, gis nañ ni waa Thiès amuñu si benn jafe-jafe, ndaxte ñun ñi nga xamante ni ñooy acteurs
yi. Est-ce que intérêt politiciens yi dafa war a jiitu intérêt askan wi? Ndax askan wi Thiès, wax nga ko sànq, am nañu jafe-jafe tey jii parce que Idrissa Seck ak Macky Sall ànd nañu rek, benn jafe-jafe amatul, dootu ñu yëngu. Loolu mooy loolu moom ni ñu ko mën a.
Non, du ma ni Idrissa Seck, Macky Sall ànd nañ moo tax ay jafe-jafe amatul. Dëkk boo gis am na ay jafe-jafe, mais ñun li ñu ñor mooy intérêt waa Thiès, intérêt la population thiessoise. Moo tax ñun ci li ñu mën ñu ngi conscientiser la population, mais aussi di jël ci li nga xamante ni moom la ñu am, di def ay actions yoo xamante ni day répondre aux préoccupations des populations. Donc tey du rek ni Thiès, c'est parce que Idrissa Seck ak Macky Sall ànd nañ lépp gongo. Loolu ñun du ñu taxaw di ko wax, mais dañu continuer di wax ni kat Thiès war na bénéficier wu ci li nga xamante ni nguur gi mu ngi koy teg ci yeneen gox yi. Donc bu ñu gisee ni am na stabilité politique, amatul xiiroo ak ŋaayoo, dinañ xam ni kat Thiès moo si war a gis seen bopp, ndaw yi ñoo si gis seen bopp, mais également jigéen ñi ñoo si war a gis seen bopp.
Foog naa ne daal li nga fi wax nii ba léegi daal, ah xanaa njóogu, waaye man de ak xam naa ñeneen ñi ñuy déglu daal doy na waar. Vraiment gisuñu fii loo xam ni ak jéego la jëm ci kanamu Thiès ak jëm kanam daal, gisuñ ko ci kàddu yi ñu fi dégg, muy yow di ñeneen ak ñoom seen, muy Idrissa Seck di Macky ak ñëpp, jëm kanam amu ci.
Waaw.
Ah, te da ngeen war a bañ ñu leen di naxee ay benn dëkk ñaari gaar rek, léegi sax ñaan ñaari aéroport. Thiès ci boppam demul.
Waaw, mais xam nga loolu, Babacar, sa gis-gis la, mais ñun ñi nekk Thiès dafa nekk 24 heures sur 24 heures, ñu ngi gis ni kat Thiès am na changement, parce que tey boo gisee ni le président de la République am na ay réalisations yoo xamante ni def na ko. Tey mu ngi ñëw inaugurer ISEP, mais également am na université de Thiès. Mais tey xam nga wàllu li ñuy def ci réalisation si dafa nekk processus. Mais tey ñun ñi nekk Thiès xam nañ ni bu baax ni Thiès am na beneen taxawaay boo xamante ni tey ñu ngi koy xaar si le président de la République, te it ñoom ñu ngi si jéego yi pour que Thiès mën a jëm kanam.
Tudd nga université, dafa tudd université Thiès, mais université Thiès tey jii daanaka tur ba rek moo fa nekk, ndaxte ay jafe-jafe yuy tar la étudiants yi di jànkonteel fu ñu jàngee sax en fii doy sax amuñu ko, ndax loolu nekkul jafe ak lekk ak yeneen loolu. Donc foo koy te jafe-jafe yooyu day wane ne problème yi bëri na fa.
Waaw, je pense que ni moom loolu du ñàkk, parce que université yëpp moom am nañ, jàpp na naa ni sax du ay jafe-jafe, mais tey liggéey bi moo nekk en cours.
Parce que tey université de Thiès, fi ñuy war a nekk pour jàng lépp jaar na yoon. Je pense que ni tey yenn jafe-jafe yi, ñun en tant que acteur dañuy gën rek ñaaxe nguur gi ñu taxawu étudiants yi, parce que wax nañ fi ay jafe-jafe lekk. Je pense que
Université buy loué ay bâtiment dafa def rectorat ak ñoom seen.
Waaw, mais xam nga dañuy.
Caaxaan weesuwul.
Waaw, xam nga léegi dañuy.
Ñu ne université, ñu ne dañuy loué ji ay appartement, recteur ba, njiitu université ba samp teg fa table ak siège na mooy bureau. Xam nga loolu tamit c'est pas sérieux.
Waaw, mais non, xam nga lu loo gis dafa am yoon, dafa am université bi, c'était une réponse par rapport au nombre yi nga xamante ni moom la étudiants yi am nekk. Donc tey bu ñu demee ba commencé liggéey bi te it am na yenn yoo xamante ni matul, donc dañuy rek dem wut yeneen appartement yoo xamante ni moom la ñuy jàppale.
Jërëjëf Abdoulaye Dieye. Ma fàttali ni yaay président mouvement Siggi Jotna, mouvement buy jàppale Macky Sall mi waaj a ñëw Thiès tey. Ci wàllu élection yeeg yooyu, da nga am loo bëgg foofa?
Waaw, bon, ñun moom ku ñu gis xam ni ay acteurs lañ.
Tontu rek, da ngeen bëgg mairie ñoom seen.
Waaw, bon, xam nga moom koo ku am sa mouvement rek da nga aspirer à être un dirigeant.
Buuxante ba tar na foofu.
Waaw, pour jiite dara. Donc it ñun nous sommes candidats à la mairie de Thiès Est, mais teewul nag ñun dañoo bokk ci mouvance.
Ban mairie la boobu, Abdou Mbow bu Malick Mbaye?
Waaw, bon, mooy rek mairie Thiès Est. Waaw, ña fa bokk ñëpp ñoo bokk, ñi bokk ñi nekk ci mouvance bi ñoo bokk day ak baay. Mais bés bu jotee rek dinañ toog ñu waxtaan, xool kan mooy le meilleur profil pour que ñu mën a dem ci élection yi ci jàmm ak salaam.
Jërëjëf. Ñu lay gërëm ci nangoo wuy suñu. Jërëjëf Alaaj Ndiogu, jërëjëf Cheikh ak ñi mu toogal.